Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV. Jàngatu bés bi ñu sol suñu dàll dem foofee ca diwaanu Louga, ca hôpital Maam Sakhir Mbaye bu Louga. Astu Soxna moom moomee nekk ab jigéen tolloon ci diggante war a am doom, far Yàlla ñàkk bakkanam. Lu ko waral nag ñu ñëw ci ginnaaw yéenekaay Libération ni mu ko xamlee, moom moomee dafa waroon a def ab césarienne foofee ci hôpital Maam Sakhir Mbaye. Ginnaaw nag ba mu fa demee li toll ci 9h30 jàpp 5h30 du matin, moom moomee nag Astu Soxna mujj a ñàkk bakkanam. Lu ko waral nag mooy ab ñàkk a toppatoo, waaye tamit seetaan ko moom moomee Astu far Yàlla dem wuyu ji boromam. Ginnaaw nag waa hôpital bi ñoom ñu ñee defoon ab certificat de décès di xam na rek ne moom moomee kat li ko yóbbu rek doonul dara lul ab mort naturel, maanaam dee goo xam ne mun nañ jàpp rek suñu borom a ñëw. Ata ca la nga certificat boobu noonu nag ñu ñuy xam ne rek dañ ko sax def li nga xam ne mooy signé wuñ ko, maanaam amul signature, sans signature la, lépp rek pour nës nësal wala tamit nëbb li nga xam ne mooy mbir mi nii. Waaye ca wax ja ñu ngay dégg ne moom moomee wax ji mujj wax rek daf ne dama sonn ngir Yàlla war surulaay, ñëw leen ngeen opéré ma, jàpp leen si ngeen ñëw def ko. Moom moomee daal wax ji mujj yooju la wax, moom moomee di Asu. Waaye jëkkëram tamit wax na ca wax ja, moom moomee nee na su ngeen bëggee dégg dëgg rek sama soxna ci métti bu métti rek la nekkoon, waaye tamit sage-femme yi di ko seetaan waxuñ ci lenn. Mu nekk nag loo xam ne métti na ma lool. Moom moomee jëkkër ji ba tey sax mooy artu di wax ne rek du guleet, sama jabar mosoon na fee ñëw am doom, doom ji dellu te nii la demee woon. Waaye tamit yaayam tamit yàbbi na ca wax ja, nee na nag mbir mi su ngeen bëggee dégg-dégg métti na ma foofu Yàlla toll, te métti na lool lool sama man mi nga xam ne maay yaay, métti na tamit ak jëkkëram joojee, ndax nag moom moomay Asu nim ñàkkee bakkan ci anam kat dafa métti. Boo xoolee li nga xam ne moom la ay mbokkam wax te dara warulu ko loolu, dañ ko waroon a opéré wuñ ko ginnaaw ba mu tollee ci diggante mu dem wuy ji boromam, donte nag dee suñu borom a ko yor, waaye nag yenn négligence yi nag war nañ toogaat ñu xool ko askan suñu gaal. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñooy internet yi di kaas di yuuxu fu nekk, ba tax na nguur gi wala kilifa yi li ci mel ne procureur foofee ca diwaanu Louga, moom moomee nag am na ab dossier bu mag a mag, ndax nag nit ñe wala waa Louga nag ñoom nee nañ du ñu seetaan mbir bi, ba tax na famille bi ñoom ne ñee dañoo porter plainte ci altine bi ñu génn ak ginnaaw ay information yi ñu jot. Nag boo moytul sax ñoom ñooñee dinañ génn wone seen naqar ak seen métit, ñoom ñooñee waa Louga. Su ko defee ñu xoolaat ndax ñoom ñooñee waa Louga sax nee nañ lii du gulet muy xew seen hôpital boobu, budul rek ab jigéen wala mu nekk koo xam ne dafa toll ci feebar dem foofu duñ ko toppatoo. Ba tax na mbir moomu tax na Sénégal télé yeeg ñëpp di ko waxtaanee, ba am ñeneen ñi ci def ay révélation, ndax boo doxantoo foofee ci diwaanu 2S démb, moom moomee soxna Mbayang Thiam nekkoon koo xam ne ràññee noonu ko bu baax foofee ca 2S, mu nekk nag ci ab tolof tolof, ñu koy ñaanal Yàlla yëkkati ko ak ginnaaw ay bëtam. Nee na li ngeen bëggee dégg-dëgg rek, man kat sama waajur bu jigéen dund na lu mel nii, feebar na, gars yi toppatoo wuñ ko, joxuñ ko benn cër ba nu muy génnee àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moom moomee soxna Mbayang Thiam tamit ñëw na ci kaam, nee na samay gët dafa muuru ginnaaw ba ma demee ci hôpital ba ñu war maa toppatoo, faj ma, di ma këllikalee, di ma dawloo. Te bu ngeen bëggee dégg dëgg, Sénégal dara amu fi ci wàllu faj ba jaaxal na nit ñi, donte nag suñuy médecins yi jàmbaar lañ, waaye nag jot na ñu def ab samp laaj, ndax démb ña woote foofu ca 2S kenn ku nekk di def ay révélation, nekk na loo xam ne yéeme na, kii naan Ziguinchor, kii naan fële, kii naan fële, ku nekk di wax. Ba ca hôpital Tivaouane ba sax am na ko toog ca li nga xam ne mooy ca plateau ba def ay révélation ne rakkam dund na lu mel nii li nga xam ne mooy jabaram foofee ca hôpital ba. Ñoom ñaar ñoom nga xam ne ñoo nekk ay jigéen, ñoom ñoo ñee ñu opéré leen, ñu bokk benn lii ba nga xam ne foofu lañ tëdd. Ñëpp xam ne jigéen buñ ko césarienne du mën a banku, day mën a làllu, waaye nag ñoom ñooñee nekk na loo xam ne ku nekk rek yaa ngi ciy samp ab laaj, te lu ko waral mooy génn àdduna Astu Soxna moomee foofee ca diwaanu Louga, ginnaaw bañ ko seetaanee ba mu génn àdduna. Mbir ma nag nekk.
Na loo xam ne fu mu ne nii ñëpp a ngi samp ab laaj naan nag tabax ay kër, tabax ay bâtiment lu nekk ci Sénégal gis nañ ko fi, rawatina li nga xam ne moom moo nekk travaux yi nga xam ne état bi moo ko entamé defar ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, lu ci mel ni stade ak tali ak lu munti doon, waaye wër gi yaram mooy njëkk. Ba tax na Sénégalais yi daal ñu ngay ñaan yekk ne président son excellence xoolal hôpital yi, ndax nag jot na Sénégal ñu ñoŋ ñoŋalaat hôpital yi. Su ko defee nag bakkan yi nga xam ne ñoo fay lor lépp ñu xoolaat ko, donte nag dee ko yor, waaye nag réew mi métti na lool, ndax wër ga yaram fu mu nii faju fi ab problème dëgg la. Tax na sax ba nit ñi dañuy daw di dem fu nekk, Tunisie wala Maroc wala bitim réew, lépp rek pour faju fa seen waajur wala faj seen bopp. Da ngay gis ne Sénégal léegi képp ku fi bëgg a opéré ti day daw dem beneen dëkk pour def opération, ndax danaan bugguma ñu rey ma. Te pourtant nag fii ay médecins yi mën a liggéey ñoo fi nekk, médecins yu xarañ. Lan mooy problème bi? Dañoo amul matuwaay luñ toog pour liggéey wala matériel la. Lu ci am ba am mooy laaj bu ñuy samp mooy toog na wala jot na ñu waxtaanee lii ci penc mi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.